Ba yegg si fi nga xam ne yegg si nag, xam nañ li nga xam ne patriote ñuy bàyyi xel tamit daj nañ ko ba yegg si fi nga xam ne fi lañ yegg si. Kon ñoom la ñoo xam ne bokk nañ principe, je pense que bokk nañ principe, bokk nañ li nga xam ne mooy ay conviction.
Idéologie yooyu.
Voilà.
Bon, aussi tamit du ñàkk duñu mën a qu'on se pose des questions par rapport ak li nga xamante ne mooy la doctrine politique de Pastef, une doctrine à la fois souverainiste et panafricaniste, une doctrine de rupture par rapport ak li nga xamante ne moo di ñoom lu ñuy wax système de rupture bi. Boo xoolee sax, Ousmane Sonko mi ngi ko doon wax, système ba tey moo fi nekk, ñoom ñu ngi koy wax ba tey moo fi nekk, alors que ñi nga xamante ne ñu di ñi ngi ñëw war a ñëw fusionner, ñooñu ci ban état d'esprit la ñuy ñëwee? Ñooñu, est-ce que réellement idéologie Pastef wala principe bi nga xamante ne Pastef mu ngi koy doxee, est-ce que réellement ñoom loolu moo fondé seen mouvement, mooy seen fondement mouvement? C'est une question qu'on se pose. Est-ce que gisuñu Pastef comme un tremplin politique, comme li nga xamante mën nga ci langaamu am loo bëgg génnaat? Parce que gis nañ ni Ousmane Sonko, popularité bi nga xam ne Yàlla may na ko, gis nañu aussi Pastef, cette force de mobilisation bi ñu am, cette force médiatique bi nga xamante ne am na ko, mu doon actuellement parti bi nga xamante ne ci bu ñu koy xool ci landerneau politique bi, doon na le plus grand parti, on peut dire, parce que fu ñu jógee ak fu ñu nekk tam jamono jii nii, boo xoolee parti la boo xamante ne malgré bokkutu ci l'exécutif, mais am nañ un pouvoir législatif. Xam nga loolu dafa am lu bëri lu muy signifier, lu muy symboliser. Kon donc yenn politiciens yi nga xamante ne c'est des profiteurs entre guillemets, peut-être mën nañ gis comme Pastef Ousmane Sonko mën a nekk tremplin, puisque boo xoolee la vague de Yewwi Askan Wi 2022, il y a eu beaucoup de maires ki nga xamante ne sont élus sous la bannière, sous la houlette de Yewwi Askan Wi, Khadim Bamba Bawas, ñu am ko. Kon donc mi ngi noonu, tiens, Bawas.
Ñu nuyu la bu baax. Tey di bés boo xam te ne boo am solo ci parti bi di Pastef, ginnaaw ay mouvement ki parti yu bëri yoo xam te ne dañoo décider ne dañoo fusionné ci biir parti bi. Loolu lan lay signifier ci yéen, rawatina ci jamono ji nga xam te ne moom lañ koy defee?
Waaw, jërëjëf. Day tekki ne parti yi nga xam ne tey ji moom moo nekk fii ci Sénégal ak mouvement yi nekkoon dans la coalition APT dañoo fas yéene dugg biir Pastef. Dugg ñu si parce que yaa ma neex la, waaye dañoo ànd ak ñun ànd bu yàgg. Ñu gis nag ne ñi wàcc nu benn yoon seen ligne, li ñu jaayeen Sénégalais yi ñu ngi ci. Ñu ne nag ñoom li dal seen xel mooy dugg parti bi di Pastef, li dal seen xel mooy ànd ak le président Ousmane Sonko. Loolu nag mu doon un message clair boo xam ne day wane ne bi ñuy sos parti bi, lii moo doon jublu bi. Duñ ne parti unique la ñu bëgg Sénégal, waaye mboolem luy parti bokk ak Pastef idéologie, bokk ak Pastef gëm-gëm. Te la mooy idéologie bi? Mooy le souverainisme. La mooy idéologie bi? Mooy ñu moom suñu bopp, mooy ñu tegu ci jub, mooy du ñu jël alalu askan wi, mooy du ñu dundee ñaqu askan wi, mooy du ñu jël lu ñu moomul, mooy dañuy liggéey xar suñu tànk tubéy ngi développer Sénégal. Loolee képp koo xam ne parti politique nga te gis sa bopp, liy war mooy nga ñëw dugg ci li nga xam ne mooy parti bi. Te yemuñu rek ci coalition bi. Bépp koo xam ne parti politique nga wala mouvement wala koo mën a doon nekk fii nga xam ne moom mooy ci Sénégal, ndax Pastef sax léegi jéggi na Sénégal. Le président Ousmane Sonko nag mooy waral mbaboor mi, ndax wax dëgg Yàlla, bi mu jiitee yëfi ba tey, gis nañ ne il n'a pas varié, gis nañ ne fa mu nekkoon la nekk, il est constant. Gis nañ ne aussi nit la koo xam ne ci tànk mu tegoon foofu rek la tegu. Loolu nag moo waral nit ñi am ci moom kóolute, nit ñi am ci moom yaakaar ba mën koo topp ci li nga xam ne mooy politique. Ndax politique doonoon na loo xam ne bu njëkkaan ku ci mësaan dugg am na nu la daan caricaturé, waaye tey le président Ousmane Sonko moo jubóole Sénégalais yi ak politique. Bu njëkkaan nit da daan dugg ci politique mu am lu mu am ngir am poste, ngir am fu mu taxawee, ngir dundee ñaxu askan wi. Waaye tey le président Ousmane Sonko wane na ne politique du pour dundee askan wi, waaye da ngay dundal ngir jariñ li nga xam ne moom mooy askan wi. Ànd koog nag ay gor yu set wecc yoo xam ne maanaam ñi ngi ci liggéey bu am solo boo xam ne tey ji moom lañ def. Donc lii c'est une excellente nouvelle te tàmbali la ñuy wax ne tàmbali la. Bu ñu xeeb kenn. Le président Ousmane Sonko nee na képp koo xam ne yaa ngi fii ci Sénégal, nga gis doxin wi mu neex la, maanaam ñu ngi lay tallal loxo, bu sa loxo setee nga ñëw tàbbi ci li nga xam ne tey ji mooy parti bii di Pastef. Donc am nañ ci mbégte, amaat ci kontante ci def li may lancer nag benn message. Ñaari élèves Dañoo nekk ci benn classe, bokk benn prof, mu yor benn craie, tiim benn tableau, joxe benn leçon, devoir ñëw, kii am 0, kii am 20.
Loolu lu ko waral?
Teewlu, dañoo teewlu li prof bi di jàngale, moom la ñu teewlu. Ñaar ñii dañoo ne ànd Ousmane Sonko. Kenn ki, li mu gis ci le président Ousmane Sonko mooy homme politique la rek, bu ma ko jàppee am naa chance am tremplin, dem samay objectif li nga xam ne ma atteindre ko. Waaye am na koo xam ne xoolul ci loolu le président Ousmane Sonko, dafay xam ne kii c'est l'envoyé, le salvateur, c'est lui qui détient cette mission bi nga xam ne délivrance ngir mën a suqali li nga xam te moom mooy ci askan wi. Kooku noonu la ko toppee. Donc ñaar ñooñu mënuñoo bokk ni ñuy toppee le président Ousmane Sonko. Ñun nag ñi ngi ñaan Yàlla mu bokk lañ ci deuxième xaaj bi, ndax daa am lay am taw. Ñi groupe bi ma la njëkk a wax, ñooñu bu tawee duñu xamee, bu layee, bu tooyee rek dañ naan taw bala fekk te lay la. Lay ak taw nag, tooy moo leen boole. Taw boo leen, dama ne la tooy boobu nag ñu leen mu leen boole bokkul. Ñun ñu ngi ci taw bi.
D'accord.
Donc incha Allah bu jàllee, dinañ xam ne lay moo fi jaroon, waaye taw baa ngi ñëw.
D'accord, ñaari militant wala ñaari élèves yooyu ngay wax tey, buñ ko méngalee ak militant yi nekk ci biir parti bi tey, mu nekk mbir yoo xam te ne xëy na dangeen ko war a régler, waaye ci jamono ji ngeen ko war a régler, muy lu jëm ci congrès itam boo xam te ne lu am solo la ci parti bi, une première fois, naka ngeen ko war a gérer entre vous, wala dangeen gi jël ay décisions yoo xam te ne?
Congrès bi moom, ñaari candidat amu ci. Benn candidat ci am, mi ngi tudd Ousmane Sant Sonko, mooy président Pastef. Li tax mu ne Ousmane Sonko waxul na kaay ma jiite leen, dañ ne ko yaa ñuy jiite la waaja ne woon maa leen ni moom yaa ñuy moom ko gën. Ñun Ousmane Sonko moom moo ñu jiite ci politique. Njiit googu mu ñu jiite ci politique nag, da ko doxee, daf ko waxee. Jëmm a ngi nii, nga nekk dans l'administration sénégalaise 15 ans, mosoo lekk fukki dërëm, nga jiite li nga xam ne tey jii moom mooy aspect primatorial bi 2 at, maanaam nga teg lépp ci yoon. Sénégal ku nekk mën ngaa wat ci Yàlla ne 2 at yii maanaam ñu génn kenn sàccul sa fukki dërëm. 2 at yi ñu génn nga renégocier ci ay contrat, et cetera, et cetera. Donc loolu la Sénégalais yi bëgg, te loolu la Sénégalais yi di gëm, te incha Allah loolu la ñuy doxal.
Par rapport ak li nga doon wax, ñaari élèves yi am na ñuy contesté li nga xamante ne moo di dañ naan Pastef projet la, idéologie la, du messianisme.
Dañ naan du Waaw, dama ne non, mbir yi du messianisme, il faut ñu comprendre ko.
Du messianisme. Dañ naan peu importe la personne, mais c'est l'idéologie qui compte.
L'idéologie amul, nit ki moo koy incarné. Tey jii boo nee yoonu murit ne Sëñ Bamba, boo nee Tawret ne Injil ne Furxaan ne yonent bi. Donc munoo ne wax loolu ba pare naan du messie. Maanaam messianisme ni ñu ko jàppee du loolu. Messianisme, ce n'est pas de l'idolâtrie. Idolâtrie mooy nga jël nit ki def ko yàlla, di ko def loolu. Ousmane Sonko maanaam personnification bi nga xam ne tey jii moom la nit ñi di wax, loolu amu ca. Waaye nag da di projet boo xam ne jëmm koy jëmmkat moo.